Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dafa nekk ci tolof tolof. Nañu fexe ba seen ñoom ñooñu di wax ñu am mbër boo xamante ne toll na ni Gris Bordeaux wala Balla Gaye wala Boy Niang wala Ama Baldé. Foofu la àdd, fa la réew mi toll. Mais toog jën di dagg sa billet, macc sa crème glace, naan da ko war a fàq ak war a da ko def nii. Ñoom nañ dugg dem, nañ dugg ci géew bi.
Ñu ne ñu gis si VIP yi, Balla Gaye moo si am 22 victoire, def 17 17 17 17 carrière boo xamante ni ay at yoo xamante ni def na ko di ko bëri ba tey. Tey bu demee bu bëree xale boo xamante ni ba mu juddoo yàggul, nit ñi naan Balla Gaye du doon maye ay seconde. Combat bi nga xamante ni combat jànk la, Boy Niang dina ko jëli, nen dina ko jëli, dina ko fu mu fekk, dina ko duma, dina ko daan. Ci Balla âge bi mu def si làmb.
Balla Gaye day mag. Non, dama ne Balla Gaye day mag. Calculer ñoom ñaar seen âge wala ñu andi seen 40 yi, ñu jugé leen. Fa la réew foofu rek laay wax ak yow. Wax ji nag mën naa bëri. Balla Gaye, Yàlla moo ko teel a may succès bi mu am. Âge bi Boy Niang am nii ba ko Balla Gaye amee, am na roi des arènes, am na grand combat am yu mag a mag dem taxaw fële. Loolu mooy seen différence. Mais du ay mag ak xale. Dama jëli seen 40, dina nga fexe ba li may wax na nga ci bàyyi xel. Wala kenn ku ci ñoom bu ñu amee bu dee mën nañu dañu andi seen 40, ñu andi 40 Balla Gaye.
Mais sax sa combat yaa Reug Reug, gis nañ Khadim Ndiaye def sortie ne yow boo daanee Reug Reug mën nañ ko may xaj la quoi. Naka nga gisee loolu Khadim Ndiaye? Ñun même yow dafa jàpp ne mënoo daan Reug Reug.
Waaw, moom laa waxooti ko, nee naa leen booy natt lañu.
Waaw, yow la ñuy dégg, waaw.
Waaw, buru bee tax man wax Xaadim Njaay mënu ma cee wax lu bëri ndax kilifa la, tur bu sell la yor. Yaa may dégg? Mag nag dafa am lu ko war, am nu mu war a waxee. Yaa may dégg? Moom bu juumee, ñun xale ñun lan la ñu war a def?
Da nga jàpp ne dafa juum quoi.
Non, waxuma ay waxi kaada sama diggante Reug Reug, c'est normal mu faral Reug Reug ndax doomam la, moom la dëkkal, moo ko yar. Yaa may dégg? Mais dama ne am na wax yoo xamante ni bu fekkente ni moom mi magum jëmm moom moo koy répété di ko wax, ñun xale yi lan la ñu war a taxawee? Man damaa jàppoon ñun bu ñu juumee mii Reug Reug wala man du Xaadim Njaay moom moo ñu ñëw di ñuy digal. Mag da ngay am ni ngay taxawee, xam ni nga war a waxee. Mag da ngay organiser wu. Boo njabootee da ngay xam fii laa war fi, man nag kilifa laa. Li ma war a def mooy sama doom yi dama leen war a dressé. Moom warul nangu Sa Thiès wax loo xamante ni sa lu daborde la.
Wax yooyu dara lay def?
Dérangé wu ma.
Boo ko déggee.
Dëggalu ma, dérangé wu ma parce que sa man aw ma kilifa goo xamante ni dina wax ni muy waxee. Man wax ju correct laa xam, wax joo xamante ni tey li ñuy wax nii buñ fi jógee dina nit dina ci jëriñ dara baa mu jëlee ci leçon. Mais Xaadim Njaay li muy wax noonu la, kan moo ci jëlee leçon? Ay safur laa sax, Yàlla du ma ci jaaraat loolu ndax rafetul, mais loolu.
Ok, sa combat ak Reug Reug, waajtaay bi yàgg na. Salif ñëw na def li nga xamante ne moom moo di année blanche, coronavirus bi ñëw, mu jël ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug. Amaana ñu bari dañoo jàppoon ne sax balaa Balla Gaye di bëre contre Gris Bordeaux ci ngay bëre ak ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug. Am ngeen date wala amagoo leen date?
Amaguñ date fixe nag, mais presque 6 mois la ñuy wax daal, yaakaar naa.
D'ici 6 mois.
Waaw.
Ok, naka nga koy préparé? Parce que ñu bari dañ ne Salif warul woon jël ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug, ndax waxoon naa la ko fi, nee nañ boo ko daanee aussi tamit amul fenn foo xamante ne mën na la fa yóbbu. Pourquoi taxawoo woon xaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo di cercle des VIP comme ni ko Ama Baldé defee?
Waaw, moom laa rek. Ama Baldé mi ngi nii, xam nga jël na avance boo xamante ni ba mu ko jëlee ba léegi man ba am naa bëri naa fi ba fàtte bu jëlaat benn avance, xam nga. Kon yaakaar naa ni nit moom ku la Yàlla boole di nga ko jël. Parce que su ma jëloon Bombardier, dañ naan ma waru woon jël Bombardier. Fii loo def ñu wax. Waaw, te ngaa gëm mu def rek, xam li nga xam te gëm li nga gëm. Man loolu laa gëm. Man damaa gëm sama bopp. Man li ma bëgg ci làmb, ci kattanu Yàlla, ma Yàlla may jàmm, dinaa ko am.
Mais sa combat ak Bombardier, lan moo ko tardeel? Parce que yow bëgg nga bëre ak moom, Bombardier aussi tamit nee na bëre bi mu bëgg a bëre dëgg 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 ak dóor yi mu bëgg a dóor, maanaam xët yi mu war a xët mbër ci yow mi la ko war a jaaree. Kon donc lan ngay wax ci loolu ak lan moo tardeel li nga xamante ne moom moo di sa combat ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier? En même temps gis nañ combat Omar bii nii, sëriñu Bombardier bi, noo leen def ba jëlee ko mu?
Loolu moom mënu ma cee sori ndax. Waaw, xaaral, moom laa man mënu ma cee sori ndax xam nga moo tax bañ koy waxtaanee man fekk ma fa. Yaa may dégg? Loolu moo tax mënu ma la ci wax lenn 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 lenn. Encore daal nit ku baax la parce que ñëw na fii, franchement parler, xam nga nit ku woyof la, franchement parler, loolu laa ko xamee ci digg ci diir bu gàtt. Waaw, beneen bi ci des nag mooy sama combat Bombardier.
Dafa fekkoon boobu mu nekk ci jafe-jafe, moom tamit waroon xoolaat boppam. Xam nga benn instant tamit amaat yeneen contrat yoo xamante ni da ko doon xaar foofu. Yaakaar naa ne loolu tamit bokk na ci. Waaye nag xëy na dafa am benn wax ji mu wax ak beneen wax joo xamante ni moo am. Waaw, xëy na moom en gi ma eenal, waaye man li ma ko jàppal, man moom laa ko jàppal ba léegi.
Noo ko jàppal?
Foofu laa yem, moom xam na, man xam naa.
Ok, mu mel ne ñu bari dañoo ne combat bi la Balla Gaye doon bëre, yërmande bi nga xamante ne moom la nit ñi amoon ci moom. Loolu yow mi nga xam ne da nga bokk ak moom, boo déggee nit ñi di ko wax, yow nga sës ci moom, lan ngay wax ci loolu, yërmande bi nga xamante ne gars yi dañ ko amoon ci ki nga xamante ne moom moo di sa mag ci combat bi nii?
C'est-à-dire que oto bu nekkee ci ginnaaw, oto bi ci kanam du ko klaxonné mukk. Oto bi ci ginnaaw moom mooy klaxonné bi ci kanam. Te bu fekkente ni da ngay ànd ak oto mu doublé la, bu doon sa sago di nga am loo ko doublé. Waaye nag fépp fooy demee da ngay ñaan Yàlla nga àgg fa ak jàmm. Ñun foofu lañ tolloon, ndax man jànguma, mënuma lire commentaire, mais damay xool suma diggante ak Yàlla rek, natt moom fan la toll ak tey jii lan la ko, lan moo koy xaar. Waaw, c'est-à-dire que Sénégal moom, ci benn côté, ci ñenn ñi, ñoom lu neex rek lañ xam. Moom ñoom lu neex rek lañ xam. Lu neex loolu la ñu ànd ak yow de. Bu jeexoon tey doo leen gis. Billaa wallaahi wa taala. Tant que yaa ngi koy mën, Yàlla di la ko jox, nga koy bokk ak nit ñi, mooy loolu. Mais nag bu jeexee, ah, ñu dem xooli ko am rek.
Ok, sama dernière question: am na vidéo boo xamante ne mu ngi circuler sur le net, ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2, jour bi muy dem stade, dañ ko gis mu yor benn arme blanche. Yow mi nga xamante ne yaa ngi woon sur le lieu, mën nga ci indi ay leeral? Moom moo génne woon arme bi, wala aussi tam dafa amoon li xew fii ba tax moom mu jël li nga xamante ne moom moo di paaka bi?
Déedéet, dafa amoon benn boy bu yoroon paaka di ko xàcc, moom mu jóge ci kaw wàcc nangu ko ci moom. Mais demul ba moom muy doxee arme blanche, koo xam ne ci kaw nga jóge daw di ñëw ngir bañ ñi bu ngir dafa bañoon booy bi gaañ gaay. Loolu moo tax mu wàcc ci kaw. Yàlla xam ne ci kaw la nekkoon. Man ba muy wàcc sa yëguma ko, damaa jékki-jékki coow li mu ñëw nang ko ci moom, yéegaat ak paaka bi. Paaka bi fii la ko joxe waate. Saa nag il faut yéen tamit ngeen jàppale nit ñi aussi tamit. Mais yéen de chaque man su ma xoolee seen image ba gis ci benn kii ñëpp ci courant, damay tiit. Bàyyi leen courant, ay waay, rafetal leen lii waay. Ah, da ngeen a garaaw.
Lan ngay tàggatoo? Daa mel ne li ñu mayoon ci waxtu ba jeex, point de presse.
Waaw, point de presse bi jeex na kay. De toute façon mooy lépp loo xamante ni rek wax nañ ko fi lu débordé rek, ñu ngi jégalu. Lépp loo xamante ni wax nañ fi lu juste rek, ah, ñi xam ni ci Yàlla la. Beneen bi ci des nag mooy yéen dañoo sekk liggéey boo xamante ni ñun ak yéen donc noonu la ñuy waxtaan rek, parce que ñooy ànd di dem, du dëgg. Mënuñoo dem sans yéen, mënoo leen dem sans ñun, mais dimbale leen ñu rek, lépp danañ ko rafetal. Ndax tamit bu ñaawee, ah, am ngeen ci part de, ndax yéenay génnee. Ñun mën nañoo ëppal wax baa ñu bàyyi wax, mais am na ñoo xam moom dañuy jël loo xamante ni yokk ko ci pour affaire yi gars yi mën a lire wala ñu mën a seetaan. Waaw, loolu tamit ngeen góorgóorlu ci rek, comme ça yéen ngeen dem ba yor seen télé bopp. Xam nga Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen tawféex, ngeen ñaanal ñu ko ñun tamit, ndax dund bi métti na, mais Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp rek, Yàlla defal ñu tawféex. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw.
Képp wala ma bàyyi tur.
Caat, bul tudd turam de, bul tudd turam. Caat daal fa laa yem, caat bu mag.
Ok, ami internet, dañ koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Ñu ngi woon fi nga xamante ne moom moo di Golf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.